Mbiru yonent Yàlla Iisaa ala nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam dafay wax xéewal yi ko Yàlla defal. Jubluhuñ ci sant ak Iisaa, ndax ku ne xam na ne kuy sant la, waaye ñun ñoo ci war a xamee nag nuñ war a sante xéewal rek. Mu ne na nga tudd yow yonent bi, id qaala ba waxee Allahu Yàlla ne yaa Iisaa, ay yow Iisaa, ibna Maryama kay doomi Maryam, uskur fàttalekul ni'mati sama xéewal alayka ci yow, fàttalekul xéewal yi ma la defal, nubuwa gi ma la defal, naka noonu ni ma la xamalee mbind, ni ma la xamalee Tawraat, ni ma la xamalee nangam ba maag. Wa ala walidatika, ak ci sa way jur sa yaay, sa yaay itam nga fàttaliku xéewal gi ma ko defal. Bi sayattuka ba ma la dëgëralee bi ruuhil qudusi ci Jibril, boole naa la ak Jibril muy sa ndëgër lay, mooy kiwal bat mbubbam Maryam nga fàqee koo ci naka jekk yàgg mu may ànd, defal naa la lool de. Tukallimu nga de waxe annaasa nit ñi fil mahdi ci lalkaay, ba nga doone liir bu tooy xepp tëdd ci lalkaay, foofu ngay wax ak nit ñi wax joo leer a leer comme waxi mag. La mu wax dañ ko jàng ci saaru Maryam. Wa kahlan ak mbir moom nga de mbañ rus bi nga àggee ci kuhuula, foofu itam wax nga ak nit ñi nekk këhlu di wax, foofu du xar baax, waaye nekk ci mahdu di wax mooy xar baax. Boo gisee ñi lënkale leen, dañoo bëgg nga xam ne lam doon wax ba mu nekkee ca lalkaay ba, waxi mag gënu koo set. Mu ngi mel ni lam doon wax doyee këhlu rek, noonu la mel. Lii da nga cee xamee ne Iisaa dana delsi su fekkee kuhóola mu ngi dalee ci 40 at jëm kaw. Iisaa amu fi 40 at, 33 rek la am. Kon li mooy delsi at moo tax ñu ne ko këhlu. Boo doyee këhlu da nga wax ak nit ñi, xam nuñ ci wax loolu. Wa iz allamtuka, ak ba ma la xamalee alkitaaba, xamal naa la mbind, wal hikmata, xamal naa la xattey diina yi, wa tawraata, xamal naa la Tawraat, wal injiila ak injiil. Man maa la defal lii mooy samay xéewal. Wa iz taxluqu ak ba ngay defet mina tiini ci banit kaay ati tayri lu mel ni melow njanaaw, fa tanfuxu nga wal bi isni ci sama ndigal mooy sama coobare, fa tanfuxu nga wal fiihaa ci hay a boobule, fa takoonu mu nekk tayran di njanaaw wala tairan, tairan di njanaaw bi isni ci sama ndigal sama coobare. Man maa la defal nga jël ci suusi tabax lu mel ni njugu, ba nga ko ëffee muy naaw ba kenn gisatu ko. Loolu maa la ko defal, loolu def nga ko de, ci sama coobare nga ko defee. Moo tax mu ne waaw, wa iz taxluqu ak ba ngay defet mina tiini ci banit bi kay ati tayri lu mel ni melow njanaaw, suuf si ci nga jël tabax loo mel ni njugub, nga defee ko bi isni ci sama ndigal, mu doon lu xam ne maa ko namm, maa la ko yenk balit. Fa tanfuxu nga wal fiihaa ci moom, nga dal de ko wal, fa takun mu nekk tayran de aji naaw, bi isni ci sama coobare mu naaw de. Wa tubri'u ak ba ngay wéral al akmaa, mooy ku juddu haale gumbo, koo xam ne ku naqadee faj la, docteur yi mënuñ ko woon a faj. Wal abrasa ak ñoo xamee siti biis nii ci sama ndigal, ñoo xamee woon tawat yu diis yoo xam ne te woon na seeni docteur, nga de ko faj. Ah, benn bis nga faj ñu bari, ñii yaa leen fekki, ñii ñoo la fekk si. Way tuxriju ak ba ngay génnee almawta way dey ci seeni bàmmeel biis nii ci sama ndigal. Man maa la defal nga taxaw ci bàmmeel, wax borom na ko jógal nga mu jóg. Waaw, man maa la defal yow nga taxaw ci bàmmeel boo xam ne borom deewoon na bu yàgg, nga ne ko jógal mu jóg. Gis nga ku baax a baax. Iisaa loolu la def. Fekk na ku taxaw ci bàmmeel, mu ne ko jogal, kooka jóg. Gis nga bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de ay maas yu bëri la dekkal. Axuka Iisaa daha maytan faqaama lahu. Sa mbokk Iisaa fekkoon na ku dee, mu ne ko jogal, kooka dal di jog. Wa anta ahyayta ajyaalan min arrimami. Waaye ay maas yu bëree bëri ñoom nga dekkal ñoo xam ne deewoon nañu ba funo. Wal jahlu mawtun, mu ne ko jahlu mawtu la, dekkale ci réer dekkal la, dekkale ci pax dekkal la. Kii dafa jël dekkale ci pax, yow nga jël dekkale ci réer rek. Waaw, wal jahlu mawtun fa in Utiita mu'jizatan famhas minal jahli aw famhas minar rajami. Loolu moo ci nekk rek. Moo tax wa iz tuxriju, ak ba ngaa génnee. Almawta, way dee ci seeni bàmmeel. Bi izni, ci sama ndigal. Koo deexoon nga ne ko jógal, mu jóg de dundu. Wa iz kafaftu, ak ba ma fegee. Bani Israila, banu Israil. Anka, waliis la. Iz ji'tahum, ba nga leen dikkee. Bil bayyinaati, ci ay kawteef, ay mujisa yu leer. Fa qaala, dal de wax. Alladina, ñi nga xam ne kafaroo, xéefar nañ. Minhum, ci banu Israil. Naan in haada, déet kii. Wala in haada, déet lii. Illa sihrun, ndara de njeebeer. Mubinun, ku daa ji bir. Banu Israil, yónni naa la ci ñoom. Nga dem wane mujisa. Ñi weddi la. Ba xel rey la. Man maay ki la yëkkati. Ñu rey ku ni doo yow te du yow. Loolu bàyyi ko xel, maa la ko defal. Wa iz kafaftu, ak ba ma fegee. Bani Israila, banu Israil. Anka, waliis la. Bañ la bëgg a rey. Iz ji'tahum, ba nga leen dikkee. Bil bayyinaati, ci ay mujisa yu leer. Fa qaala, dal de wax. Alladina, ñi nga xam ne. Kafaroo, xéefar nañ. Minhum, ci ñoom. Naan in haada, déet kii, déet lii. Illa sihrun, ndara de njeebeer. Mubinun, ku daa ji bir. Biñ ko defee noonu, sama borom boole na ko ay hawaari yoon. Ñuy gaa yoo xam ne dañoo ànd ak moom ci dimbale diina Yàlla ji. Muy wax dara ci diggante mook hawaari yoona yi. Wa iz awhaytu, ak ba ma wax yoo. Ilal hawaari yiina, jëm ci hawaari yoona yi. Ba ma leen wax yoo mooy ba ma leen digalee ci sa làmmiñ. An lu ma leen digal. Mooy aaminoo, gëm leen. Bii, ci man. Wa bi rasuli, ak ci sama yonent. Man maa def ci hawaari yoona yi. Ñi gëm ma gëm la. Loolu laa dégg nga. Ba maa leen digal loolu. Qaalu, ñi wax ne aman naa, gëm nañ Yàlla. Gëm nañ yonentam bi. Washhad, te na nga seede. Bi anna naa, ci naka ñun. Muslimoona, way xomatu lañ. Maa la booleeg hawaari yoona yi. Def ci ñoom iman bu sell. Ñi nangu iman ba. Bëgg ku leen seedeel islam. Lii maa la ko defal de. Su ko defee mbiru hawaari yoona yi. Ay gaay la ñuy wax Iisaa ne ko dañoo bëggoon Yàlla wàcceel leen ndab ci asamaan. Wala na nga tudd id qaala, ba waxee. Alxawaari yoona, hawaari yoona yi. Ne yaa Iisaa, ay yow Iisaa. Ibna Maryam. Hal yastatii'u, ndax dana man, rabbuka, sa borom. Ji nga istitaaha bi. Du istitaaha qudra. Istitaaha mutawaa la. Ndax dana ko nangoom déet. Léeg-léeg xam loo bañ. Doo de wax nanguwuma ko. Danga naan mënuma ko rek. Mënuma ko léeg-léeg, dégg nga. Nga ne ko lii mënuma la koo jox. Sa loxo bi ngay lett yëkkati ko jox ko. Waaye danga ko nanguwul rek. Seetlu la ko baax a baax. Seetlu ko baax a baax. Léeg-léeg nga ne ko nangam mënuma ko. Duut fa nga ko tële. Waaye fa nga ko nanguwul rek. Istitaaha yi foofu la jëm. Ndax buñ ko ñaanee danañu ko defal. Wala duñu ko defal. Noonu nga koy xenee. Waaye ku ne xam na ne Yàlla lotteewul dara. Ku ne xam ne hawaari yoone yi amuñ benn sikk ci xudratullah. Kon waxin la rek. Kon waxin la rek. Gis nga ko. Dafa am kenn ci bindkat yi. Dafa wax ne hawaari yoone yi, booba seen tawhiid moo dëxëragut. Moo tax ñi waxee nii. Waaye hawaari yoone yi, daraja bi leen Alquran jox ak tagg yi ñu leen jox, déggu fu dëgg réere xudratullah. Loolu moo tax wax boobu moom baatil la, kenn waru ci basewu. Kenn, kenn waru ci basewu. Istitaaha bi du istitaaha qudra. Istitaaha mutawaa la. Ndax dana ko nangu wala du ko nangu. Loolu rek la. Dégg nga. Xam na ñoo xam ne hal tastatii'u rabbaka la ñuy wax, hal tastatii'u, ndax danga man. Rabbaka, topp ak sa borom. Ndax man ngaa am Yàlla nangul la. Xam na ñoo noonu lañ koy jàngee. Hal yastatii'u, ndax dana def. Rabbuka, sa borom dana ko man. An yunazzila, ba mu wàccaat. Alaynaa, ci ñun. Maa'idatan, ndab. Mina samaa'i, tukkee ci asamaan. Ndax sa borom buñ ko ñaanoon, mu wàcceel ñu ndabal ñam. Lu baxee ko ci asamaan dikk ci suuf. Ñi man caa lekk. Danañu ko mayam déet? Loolu la ko hawaari yoon yi wax.
Qaala Iisaa ne leen: Ittaqoo, na ngeen ragal Allah Yàlla. In kuntum, bu ngeen nekkee, mu'miniina, de way gëm. Waa ji ku gëm mën nay noppalu ci yenn yi de. Aaya li muy jëriñ mooy def ci nit ki ngëm. Gannaaw na xam nga ngëm, jarul laaj de. Te ngeen a ragal Yàlla, loolu la leen wax. Ittaqoo, na ngeen ragal Allah Yàlla. In kuntum, bu ngeen nekkee, mu'miniina, de way gëm, gannaaw ngëmuñ ci yéen. Te ngeen bañ a laaj aaya. Aaya li muy jëriñ mooy def ci nit ki ngëm. Gannaaw gëm nga nag, lañ ko doon defee xam nga ko. Yootul leneen moo gën a yitteel de. Loolu la wax xawaari yoona yi. Qaalu, xawaari yoona ne ko: Ah, nuriidu, danañ nam ma laajam, dañ koy laaj rek. An naakula, ngir ba ñu lekkat, minhaa, ci moom. Wa tatma'inna, ak bu dalat, quluubunaa, suñuy xol. Wa na'lama, ak ñu xam, ñu gën a xam ne annaka, luy mbir, qad sadaqtanaa, dëggal nga ñu. Mu ne ko loolu bu ñëwee, ñu ne ko loolu bu ñëwee dañ ciy bëgg a lekk pour barkelu. Te itam dañ ci xamee xol yu dal, yokkuk yëqiin. Dañ ci gën a xamee ne li ngay woote dëgg la rek. Loolu moo ci nekk, moo tax ñi bëgg. Nuriidu, danañu namm. An naakula, ba ñu lekkat. Minhaa, ci ndab li. Dañ koy laaj ndeg bëgg ci lekk. Ndax bu ñëwee danañu amal njëriñ, buñ ci lekkee dana baax ci ñun. Wa tatma'inna, ak bu dalat. Quluubunaa, suñuy xol. Te itam dañ ci yokkoo yëqiin. Wa na'lama, te ñu yokkoo xam ne. Annaka, luy mbir, qad sadaqtanaa, dëggal nga ñu. Dañ ci gën a xamee dëggug li ngay xoote. Muy nubuwa. Wa nakuuna, te danañu nekk. Mina saahidiina, te bokk ci way seede yi. Alayhaa, ci ndab loolu. Bu ëllëgee ñun ci ñi koy seede, di ko dëgëral, ci lañuy bokk. Ba mu ko defee, Iisaa sant na leen ay jaamu. Ne leen bu ngeen ko defee, lu ngeen ñaan Yàlla, dana leen ko defal. Bañ defee jaamu ya, Iisaa dal di toroxlu lool nag. Bi mu toroxloo nag, la ñaan ndab li nag. Lam ko ñaanee moom lay wax. Mu ne qaala, wax na Iisaa. Iisaa ibnu Maryam. Ne allahumma, ay yow buur. Rabbana, ay yow suma borom. Nekkul taabion ci allahumma. Ñaari nidaa la. Yow nidaa bi ànd ak rabbana, dañ ko asaf rek. Allahumma, yow buur. Rabbana, ay yow suma borom. Anzil, yal na nga wàcce. Alaynaa, ci ñun. Maa'idatan, ndab. Mina samaa'i, lu tukkee ci asamaan. Dañoo bëgg nga wàcceel ñu ndabal ñam lu bawoo ca kaw. Takuunu, ndab loolu dana nekk. Lanaa, ñeexal ñu. Hiidan, de mbégte. Boo ko firee suróoru, kon ndab li mooy do seen mbégte rek. Wala takuunu, loolu dana nekk. Loolu dana nekk. Lanaa, ñeexal ñu. Mooy bisam dana nekk. Hiidan, de bisam xeet. Mu doon ndab lu xam ne bis ba muy wàcc, bis bu mu wàcc, dañ ko def muy xeet, fonk ko. Nee nañu bisu alet la wàccoon. Li nga nasaraan niñ fonkee alet. Li awwalinaa, ñaal aji njëkk suñu. Ñun ñii nga xam ne ci ñun la wàcc ci ñun. Mu de suñu xeet. Wa aaxirinaa, ak aji mujj suñu. Ak ñi ñu toppati ci suñu gannaaw. Mu de seen xeet. Wa aayatan, te de mandarga buy tegtale kattan. Min ka, tukkee ci yow. Muy mandarga bu tegtale kattan. Sa kattan. Tegtale itam suma nubuwa. Wa aayatan, te de mandarga buy tegtale sa kattan ak suma nubuwa. Warzuqnaa, yal nag ñu warsagal ndab loolu le. Wa anta, yow, xayru raasiqiin, yaa gën ci way warsagle yi. Iisaa de lii la ñaan. Ci gannaaw bu mu torox lool lool nag, la ñaan lii. Bam ñaanee, borom bi nangul na ko. Mu la wax ne qaala, wax na. Allahu, Yàlla. Borom bi wax na di ko nangul. Ne ko inni, naka man. Yaakaar naa munazziluhaa la ñuy jàng de. Munazziluhaa, aji wàcce la ndab loolu. Alaykum, ci yéen. Borom bi ne danaa leen ko defal. Ndab li nag ndax dafa wàcc benn bis rek, xendu fi delluwaat, wala faraan wàcc léeg-léeg di dem ak a dikk? Ay wax moo ci xam. Ndab li bi mu ñëwee, ñam moo ci nekk. Mën naa xam jën nga ca. Mën naa xam mburoo nga ca. Mën naa xam lema nga ca. Mën naa xam dasama nga ca. Mooy nebbon. Mën naa xam yàppu seelit mu nga ca. Lu ci nekk ñu ngi ko cay wax. Bañ ko andee, gaa ñi dañ ne ko ndax lii moom ñamu àjjana la wala ñamu àddina la? Mooy leen duuji leen. Lu Yàlla bind andi ko fi.
Waaw, dañ ne ko ndax lii moom ñamu àddina la wala ñamu àjjana la? Mooy leen duut ci leen, boo wut ci seen ñami àddina yi, boo wut àjjana, lu Yàlla bind andi leen. Loolu la leen wax. Ba mu ko defee nag, ba mu ñëwee nag, mu am nuñ leen tëralalee jëriñoo ga. Ñi dal de sàgganee loola. Ñi dal de leen xalak, soppi leen xanasiir. Dafa am ñu ne ndab li bi mu ñëwee, ku ci lekk soo feebaree da ngay wér. Soo ñàkkee da ngay xoomal. Ñëpp ci daan lekk, ñi xoomal ak ñi ñàkk ak ñi wér ak ñi feebar. Ak góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp. Gannaaw bi Iisaa wax ne ñi am dara te wér, nañ muñal ñi amut. Ñi lekk ci ndax ñi xoomal. Nañ muñal ñi feebar. Ñi lekk ci muy seen ak faju. Ñooña nag, ñi wax ne nañ muñ nag, ñoo xam luñ dugal nag. De xam lu ñuy wax. Naan affaire u njeebeer la. De ko jéem a yàqal ñi ñu wax nañ leen ko bàyyee. Ba loolu ci lañ leen sànji xalak leen. Biñ leen xalak nag, ndax dañ leen a soppee xanaasiir wala dañ xalakee neneen, lu ci nekk wax la. Mu ne fa man yakfur, ku weddi na. Baadu ci gannaaw wàcc ak ndab li. Minkum ci yéen. Danaa ko wàcce de. Waaye bu wàccee, la ma ca santaane, ku ko ci defut, mu jigéen ci kufru, da def sirku. Fa inni naka man, uhadibuhu, danaa ko bugal. Asaaban, mbugal mu xam ne, la uhadibuhu, duma ko bugal. Ahadan, kenn minal aalamiina ci bindéef yi. Na xam ne danaa ko mbugal. Mbugal mu tatatat. Ndab li dal de wàcci. Ba mu ko defee lañ leen santoon, defuñu ko. Ñu soppi leen ay xanaasiir. Ndax dañ leen waxoon bu ñu huruj, buñ ci huruj, buñ ci denc. Ñu jëfandikoo xiyaana, jëfandikoo denc ci. Bu ko defee mbiru borom bi ak Iisaa, mën naa xam lii yawmal qiyaama la. Xàgga guñ ca de. Waaye dogu guñ dogu ne dana xam. Moo tax ñu jàppe ko comme lu am ba pare. Jëfandikoo is ak xaala kii fi'lul maadi. Mën naa xam it loo wéy la. Te mooy bañ ko yéegee ci asamaan la boromam wax ak moom lii ñëw nii. Waaye daal lu mën a xew, ñun luñ war a xam la rek. Wana nga tudd yow yonent bi. Is qaala ba waxee. Allahu yàlla. Ba yàlla waxee Iisaa. Fekk nit Iisaa yi jéggi dayo. Da ko bokkaale naan yàlla la. Ñoom la yedd ci wax geeg Iisaa. Daf ne ko yaa Iisaa, ay yow Iisaa. Ibna Maryama, kay doomi Maryam. Anta ndax yow. Qulta wax nga linnaasi ñaal nit ñi. Ittaxidooni jàpp leen ma. Wa ummiya ak sama yaay. Ilaahayni ñu de ñaari yàlla. Min dooni laa bàyyi sama borom. Ndax yow sa gaa yi, yaa leen sant ne nañ la boole sa yaay, def leen yàlla, di leen jaamu. Wàcc yàlla, ndax yéen yaa santaane loolu. Mu ne borom bi dana wax loolu Iisaa de. Man naa am yawmal qiyaama la ko koy wax. Kon àgga guñ ca. Waaye jëfandikoo gi is ak xaala muy maal, dafa luy jublu si luñ dogu ne dana am. Ñu jàppee ko muy lu am ba pare rek. Wala boobu bañ ko yëkkatee ci asamaan, foofu lañ ko ko doon waxee. Kon mën nañ ne lu wéy la. Anta ndax yow. Qulta wax nga linnaasi ñaal nit ñi. Te ittaxidooni jàpp leen ma. Wa ummi ak sama yaay. Ilaahayni ñu de ñaari yàlla. Min dooni laa bàyyi borom bi. Ba mu ko defee Iisaa dal di tiit lool ci wax ji. Waaye tontu na. Lu mu tontu daa ne qaal Iisaa ne: Subhaanaka, tudd na ma sag sell. Man duma la tudda sëriñ mukk. Ndax yàlla woo da sama. Loolu du man de. Maa yakunu nekku de xel. Lii ñeexal ma. An aquula ba ma waxat. Maa lu xam ne laysa din moom bi xaqin muy xaq lii ñeexal ma. Loo xam ne man warul doon sama cër. Waruma wax jaam ñi defal leen ma ko. Te wax dëgg yàlla jaam laa. Jaam yow ñi de ko jaamu. Du maa ko wax de. Maa yakunu nekku de xel. Lii ñeexal ma. An aquula ba ma waxat. Maa lu xam ne laysa déet moom. Bi xaqin muy xaq lii ñeexal ma. In kuntu bu ma nekkee. Qultuhu di ko wax. Su fekkee maa ko wax. Faqad alimtahu, xam nga ko. Su dee man maa ko wax, yàlla xam nga maa ko waxam de.
Taalamu, da nga xam. Maa fi nafsi. Li may nëbb ci sama bopp. Suma mbir yu nëbbu ak suma mbir yu feeñ. Yépp nga boole xam. Wala alamu, den may xam nag. Maa li nga xam ne fi nafsika nekk na ci sa bopp. Waaye say maalumaat yi nga xamalul kenn, maa ngi ñëpp a ci yem xamu ko. Loo ma xamalu daal xaw ma ko. Dafa jëfandikoo nafsu, jublu ci jëmmi Yàlla. Ndég nafsi musaakala bi ñu daan jàng ci bayaan la. Innaka, naka yow. Anta yow. Allamul xuyóob. Xamaa koon xëybu yi nga. Ku xam mbiri xëybu nga. Ba tey Iisaa mooy wax de. Mu ne maa qultu, waxuma woon de. Lahum, ñaal leen. Illaa maa, ndare li nga xam ne. Amartani, digaloon nga ma, bihi, ci moom. Lag ma wax loo woon. Loolu laa leen wax de. Maa qultu, waxuma. Lahum, ñaal leen. Illaa maa, ndare li nga xam ne. Amartani, digaloon nga ma. Bihi, ci wax leen. Ah, lag ma wax loo woon. Loolu laa wax de. Mooy an lum do. An lu mu doon. Mooy u'budu, jaamu leen. Allah, Yàlla. Rabbi, mi sama borom. Wa rabbakum, tey seen borom. Dama leen wax man ak yéen ñoo bokk doon jaami Yàlla. Nañ bokk ànd ci jaamu Yàlla. Loolu nga ma santoon ne naa leen ko wax. Loolu laa leen wax nag. Wa kuntu, nekkoon naa. Shahidan, de aji fuglu. Alayhim, ci ñoom. Diir bi ma nekk ak ñoom nag. Waxtu wu ne maa ngi leen di hartu. Da leen wattandikuloo bokkaale. Da leen tere jaamu lu dul Yàlla. Da leen tere yenn wax yi. Diir ma dund ak ñoom, loolu laa nekk ak ñoom. Wa kuntu, nekkoon naa, shahidan, de aji fuglu. Alayhim, ci ñoom. Maa dumtu, fekk sax naa, fihim, ci ñoom. Diir bi ma nekk ak ñoom, waxtu wu ne dama leen di hartu. Da leen tere yenn wax yi. Da leen xamal ne Yàlla amul sariik. Waruñu ko boole kenn. Falamma tawaffaytani, ba nga ma faatee nag. Ba nga ma tàggaleeg ñoom nag. Yëkkati ma nag. Yaa ngi ñoom a def, xam nga lañ nekkee woon. Waaw. Waaw, ba nga ma tàggaleeg ñoom nag. Yëkkati ma. Yaa ngi ñoom a desoon. Xam nga lañ nekkee woon. Te falamma tawaffaytani, ba nga ma faatee. Kunta, nga nekk, anta yow. Arraqiba, da aji fuglu, alayhim, ci ñoom. Booba nga des ak ñoom. Da janoog la ñooy def. Da dégg li ñuy wax. Da xam li ñuy xelaat. Wa anta, te yow. Shahidun, aji xam nga. Ala kulli shay'in, ci lépp la. Te dara umpu la. Man la ma leen waxoon xam nga ko. Ñoom li wax sama gannaaw xam nga ko. Léegi nag in tuhadibhum, boo leen jéggalee de, boo leen bugalee de. In tuhadibhum, boo leen bugalee. Ñooñu de ay xéefar, boo leen bugalee. Fa innahum, naka ñoom, xibaadu ka, say jaam lañ. Ki nekk ci kufru, nekk ci sirku, ba dee ca. Kooka bugal giñ koy bugal, amrun maqtuun bihi la, luñ dogu la. Te nag moom dafa jëfandikoo in. Xam ne bu ñu ko seetee day tegtale ñàkk a dogu ci sarta bi. Li ko def moo di ki dee ci sirku, sama borom moo tëddalee ne du ko baal rek. Moo tax dañoo dogu ne dañ ko bugal. Waaye xel ba ñu doon mu neex Yàlla mu bugal ko, mu baal ko. Xel ba ñu doon mu neex Yàlla mu baal ko. Kon in bi fi ñu ko jëfandikoo, donte lu ñuy dogu la, xel ba ñu doon mu ñàkk a doon lu ñuy dogu. Loolu moo ci nekk. Waaw. Waaw. Xel ba ñu doon mu ñàkk a doon lu ñuy dogu. In tuhadibhum, boo leen bugalee. Fa innahum, naka ñoom. Ibaaduka, say jaam lañ. Yow yaa leen moom. Boo soxlaa ci ñoom bugal. Ku moom dara def ca lam ca soxla. Man ama ci lu may wax. Wa in taxfir, boo jéggalee. Lahum, ñaal leen. Boo leen jéggalee. Fa innaka, naka yow. Anta yow. Al aziz, yaa daa ji not ci mbiram. Al hakim, yaa daa ji ñëw ci tëralinam. Iisaa daal lii la wax ak boroomam. Mën naa am yawmal qiyaama la. Mën naa am bañ ko yëkkati fawqa sama. Ci la wax ak boroomam lii. Li ñuy wax nag yawmal qiyaama la. Mu ne qaala, wax na. Allahu, Yàlla, yawmal qiyaama, Yàlla dana wax ne. Haasa, bis bii. Yawma yanfa'u. Mooy bis ba dana jëriñ. As-saadiqiina, ña dëggaloon ci àddina. Sidquhum, seen ak dëggal.
Ña dëggaloon ci àddina de, tey jii dañ xam li dëggal di jëriñ de. Ndax tey mooy bisa fay bi. Waaye koo toog ba tey nga door a dëggal nag, moom romb nga fa dëggal doon jëriñee. Waaye koo xam ne ci àddina dëggaloon nga, bis naka tey da nga xam li dëggal di jëriñ de. Waaye koo toog ba tey di bis penc nag, nga door a dëggal, moom dëggal moom wéy na. Ma ne haasa bis bii di yawmal qiyaama, yawma yanfa'u mooy bis baa dana jëriñ as-saadiqiina ña dëggaloon ci àddina, sidquhum seen ak dëggal. Lahum ñeexal na leen jannaatun ay hajjana yu xam ne tajri dana daw min taxtiha ci suufi garabam wala suufi dëkkuwaayam alanhaaru ay yolnde. Hajjana la ñuy dëkk de, muy seen barabu tiraanga. Xaalidina mbir mi di way bel fiihaa ci hajjana. Buñ fa duggee itam nag, dañ fay sax ba faw, duñ fa jógeeti. Moo tax ne abadan ci faw. Radiya gërëm na Allahu Yàlla anhum ci ñoom. Yàlla gërëmee leen topp gañ ko doon topp ci àddina bañ koo moy. Wa radu ñu gërëm anhu ci Yàlla, ñoom itam ñu kontaan ci tiyaabu ji leen Yàlla defal ak itam tiraanga ji leen defal, te xam ne duñ ko ñàkkati. Zaalika loolu le am ngërëmal Yàlla. Maanaam Yàlla gërëm la nga gërëm ko. Al fawzu mooy texe. Al azim bu daa ji màgg. Su ko defee wa bi diddiha tatabayyanul asyaa. Gannaaw ñi dëggu ñooy jëriñu ci seen ak dëggu. Kon ña fenoon dañoo loru ci seen fen yi de. Te lim la wax nii ne mën na koo defal ñi dëggu, war nga koo mën a nangu de. Lillahi ñaan na Yàlla mulku samawaati, nguur ak asamaani juróom-ñaar, wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Ndaxam lu dul loolu itam moom moom nguuram. Waaye ñun asamaan ak suuf moo gën a rëy ci lu fi ñuy bët de tegee rek. Wama ak li nga xam ne fiihinna nekk na ci asamaan ak suuf yi, ak lépp loo xam ne mu ngi ca rek, mu nga ca, lu mu mën a doon rek, moomeelu Yàlla la. Asamaan ak suuf yi, loo am xel ak loo amul xel xam na ci. Dañoo jëfandikoo maa notal li amul xel rek, waaye li ci nekk am xel ak li ci nekk amul xel yépp moomeelu Yàlla la. Woo moom Yàlla nag, qadirun aji man la mu, ala kulli shay'in ci lépp la. Moom Yàlla man na lu ne. Bokk na ci lu ne fay ki dëggaloon. Bokk na ci lu ne bugal ki fenoon. Loolu moo tax buñ la waxee ne ñi doon dëggal dañ jëriñu ci seen dëggal gi, ñi doon fen dañ loroo ci seen fen gi, war nga koy mën a nangu. Suratul Maida jeex na. Saarul An'am moom lañ bëgg a jàng. Moom nag suura makkiya la. Suwar makkiya yi li ci nekk mooy xoote jëm ci tawhiid ak wane dëggu xoote yonent bi, ak itam de waxtaane ñëwe yoon te rafetal la leen rafetal ga jëriñ, ak ñëwe yoon te ñaawal la leen ñaawal ga wàññi. Suwar makkiya yi loolu moo ci gën a bari. Saar wii nag moom la. Saar la wu xam ne dañoo wax ne benn jamono lañ wàccee ndoor lépp daal. Bi muy wàcc malaaka yu bëree bëri ñoo ànd ak moom. Dañ ko dee wax. Ñetti ayaam yu njëkk yi jàng ko. Xam na yuñ cee wax. Yépp ay yiw la. Saar wi lépp Makka la. Ayaat yu néew rek ñu ci ayaat madaniya. Mu ne bismillahi rahmani rahim. Alhamdu mboolem cant. Muy tagg wu rafet. Lillah aji sax la ñaar sama borom. Kenn ku nekk ko war a xam. Ndax luñ war a fas la. Mën naa am loolu lañ ci jublu. Wala alhamdu cant. Lillah aji sax la ñaar sama borom. Luñ koy taggee la rek. Wala ñaari yëpp la. Xam léegi ci. Tagga ngi ci. Alladi mooy ki nga xam ne. Xalaqa xamal na mu, bind na mu. As-samaawaati asamaani juróom-ñaar. Wal arda ak suufi juróom-ñaar. Moo bind asamaan yi. Moo bind suuf yi. Ñaar yooyu la tudd. Ndax yi ñoo gis ñun, ñaar yooyu ci ëpp. Du loolu la bind, waaye ñun li ñoo gis, loola ci ëpp. Wa jaala mooy ki xamal. Moom Yàlla mooy ki def. Azulumaatu lëndëm yi, azulumaati lëndëm yi. Mooy ki def lëndëm yi. Boo gisee mu jam xool ko, yi koy waral fa bëri. Loolu moo tax yi ko làmboo fa bëri. Wan nuur Mooy ki def leer itam. Leer itam mooy ki ko xamal de. Mooy ki xamal leer de. Ak darajaati leer yi. Bu mu mën a doon rek. Xamal ne mooy ki ko xamal. Xam na leer goo xam ne man nga koo gis de. Waaye mënoo cee gisee dara. Te it moom xamul gis bu ne ci moom. Xanaa luñ ko dénk rek nga mën di ko gis la. Xam na leer gu demee noonu le. Moo de leer ak stop bi. Mën nga koy seen xam ne lële leer la. Waaye mënoo cee niitee. Lampe bi xamewul leer ak bët bay gis, duy gis, du moom fu bindoo gis. Leer gi moom ki ko xamee duut moom fay gis. Dégg nga? Yow mi koy gis, leer gi ngay gis, waaye man la cee gisee dara. Ci Yàlla la baxoo. Xam na leer goo xam ne duut ne moom fa xam gis. Waaye nag moom man nga cee gisee dara. Comme ni nga ko mën a gisee moom. Comme leer gi ci lampe bi. Ci Yàlla la baxoo rek. Ak leer gi ci weer bi. Ak gi ci jant bi. Xam na leer goo xam ne mën nay gis dara. Te nag leer gi fii lii gis, moom la ñu wax que ne gis bi. Comme leer ak bët. Comme leer ak bët ba ma rek, dégg nga? Comme leer ak bët. Dégg bu baax a baax. Bët moom la ñoo xas que ne gis bi, leer gi ci nekk nga di ci gisee. Moom la ñoo xas que ne gis bi. Waaye xamut ne fañ ko ci def. Xamut ko nag. Moo am koo xam ne mu ngi gis. Ñu ngi ko xas que ne gis. Te xam na ne fañ ko defal gis bi mooy xol. Mooy xol. Bi nga leer ni mu day daraja. Leer gu mu mën a doon nag, boo wut ci kenn ku dul Yàlla. Moo bind asamaan yi, moo bind suuf yi, mooy ki xamal lëndëm yi, mooy ki xamal leer. Lii lépp mu def ko. Summa alladina, topp ñi nga xam ne kafaru, xéefar nañ nag. Ya'diluuna, ñu ngi xemale keneen bi rabbihim ak seen borom. Xoolal mu def lii moo xéefar yi ñàkk lu ñuy def, du ko xemale keneen. Dégg nga? Muy lu jege di la, xam nga seet rek ki def lii nga ñàkk looy def di ko xemale keneen. Summa alladina, topp ñi nga xam ne kafaru, xéefar nañ. Ya'diluuna, ñu ngi xemale keneen bi rabbihim, ci seen borom. Jël keneen da ko yere jàmm. Wala ya'diluuna, danañu jeng. Bi rabbihim, wali seen borom. Huwa moom alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum, bind na leen. Min tiinin, ngeen tukkee ci banit. Moo leen bind. Seen cosaan de ba taxaw bu tooy xepp. Ndax ci Aadama ngeen cosaanoo. Te Aadama ci suuf la cosaanoo. Summa qada, topp mu dogal. Ajalan, dig. Kum ci mën a doon bu ko indi ci àddina, xam na fu mu àpp ne fa la dundam de xem. Buñ fa àggee rek, fa la dund fay jeexee. Benn mu doon ku xam ne dafay dund de dund rek, ba àgg foo xam ne ku fa àgg war ngaa dee rek, mu dee. Xam na koo xam ne digam noonu la demee. Mooy ajal tabi'i yu. Xam na koo xam ne moom dafay dund, waaye dañ koy boole lu ko rey, rey ak xaaraan. Dafa dee ca safara sa, dafa dee ca accident ba, dafa dee ca ndox ma. Mooy ajal ixtiraam yi, ajalul ixtiraam yi. Ñaari xeeti dig yooyu moo xam. Waaye ku faatu bi doonil ajali, kooku du yam. Dégg nga? Summa qadaa, topp mu dogal ajalan dig. Wa ajalun, dig musamman, bëri bu ñu tudd nag. Léegi nag nit ki nag bu demee ba dee tëdd barsax, kañ lay war a dekki mu yawmal qiyaama? Dig boobu de indahu, nekk na fa moom. Kooku de moom moo ko xam. Beneen dig bi sax mën nañ koy xamal keneen. Comme malakul mawti bi war a jël ruux bi. Ñu xamal ko ne ko jël keneen, jël diw sàngam jot na. Wala nit ki ci boppam sax gis nay màndarga yum jàppee ne doxatut ku fii nekk. Ba mu foog digam, loolu mën nay nekk. Waaye diga bis penc du am loolu de. Wa ajalun, dig indahu nekk na fa moom, musamman bari bu ñu tudd. Indahu nekk na fa moom. Waaw, ku ci dee ba tëdd barsax, bis dana ñëw mu dekki mu yawmal xiyaam. Léegi nag fañ xàpp tëddaay ba buñ fa àggee mu dekki. Dig boobu de Yàlla rek moo ko xam. Yonent bi de ba ko Jibril waxee ne ko: axbirni ani saati. Waxal ma bis penc. Dafa ne ko: mal mas'ulu anha bi a'lama mina saa'ili. Ki koy laajte, kiñ koo laaj, gënu koo xam ki koy laajte. Summa antum, topp yéen xéefar yi, tamtaroona, yéen a ngi sikk. Yàlla moo def lii, ngeen di sikk dekk. Ngeen di sikk dekk. Waaye bis dana ñëw.
Wa huwa moom Yàlla. Wa huwa moom Allah mooy Yàlla. Fi samaawaati ci asamaani juróom-ñaar. Wa fil ardi ak ci suufi juróom-ñaar. Mooy Yàlla ci asamaan. Mooy Yàlla ci suuf. Du asamaan fa de barabam. Ñaa xam na fa kër. Du suuf si fa jaam kër. Yàlla duñ ko tuddal barab. Waaye asamaan si, dogalam ak noteelam moo cee dox rek. Naka noonu suuf si, dogalam ak noteelam moo cee dox rek. Loolu mooy wax bi rek. Dégg nga? Ya'lamu dana mu xam. Sirrakum seen yeelu. Loola seen nëbbu li ngeen a def di ko nëbbu. Moom xam na ko de. Dégg nga? Wa jahrakum ak seen biral. Li ngeen a def ca kaw. Moom xam na ko de. Lépp daal xam na ko. Dégg nga? Ka toog ba guddi ca néegu lëndëm ba, mu ngëb kurusam de wax ndànk. Loola la muy nëbbu nëbbu, Yàlla xam na ko de. Dégg nga? Ni mu xamee ka taxaw ca jàkka ja de nodd, dëkk bi yëpp di ko dégg. Ni mu xamee nodd kooka, noonu la xamee wirdaw kii. Xam na lépp. Xam na lépp, dégg nga? Ya'lamu dana mu xam. Sirrakum seen yeelu li ngeen a def di ko nëbbu. Wa jahrakum ak seen biral ak li ngeen a def di ko feeñal. Wa ya'lamu te dana mu xam. Maa taksibuuna li ngeen a fàggu. Lépp lu ngeen fàggu ci jëf. Lu baax la, lu bon la. Moom borom bi xam na ko de. Dégg nga? Wa mu de bu dem ci waa Màkka. Mu ne wa maa taatihim du leen dikkal ñoom waa Màkka yi. Min ayatin benn mandarga. Wala benn aya. Min ayati rabbihim ci ayay seen borom. Illa kaanu ndare boog nekk nañu. Muridina de way du moyu. Xanaa ci ayat boobu. Ñoom waa Màkka yii daal, duñ dégg dara ci Alquran lu mooy dañ ko jox gannaaw. Duñ dégg dara ci Alquran lu mooy dañ ko jox gannaaw. Wa maa taatihim du leen dikkal. Min ayatin benn aya. Min ayati rabbihim ci ayay seen borom. Illa kaanu ndare bu nekk nañu. Muridina de way du moyu. Xanaa walis aya boobu. Faqad kazzaboo weddi nañ. Bil haqqi dëgg te mooy Alquran. Lamma jaahum ba mu leen dikkalee. Indi nañ ci ñoom Alquran. Yonent jàng na ko ñu dégg. Ñi weddi ko. Waaye fa sawfa yaatihim. Xesi na leen a dikkal. Ambaa'u maa. Xibaar yi mujj li nga xam ne. Kaanoo nekkoon nañu. Yastahzi'uuna di yejji bii ci moom. Waaye Alquran mi ñuy yejji, bu ëllëgee la yejji gay jur, ñoom dañ ko gis de. Fa sawfa yaatihim xesi na leen a dikkal. Ambaa'u maa xibaar yi mujj li nga xam ne. Kaanoo nekkoon nañu. Yastahzi'uuna di yejji bii ci moom. Muy leen wan luñ war a seet. Alam yaraw xanaa gisuñ. Ñoom heure bu nekk ñu ngee baxoo Màkka de dem Saam, de jaar ci ay dëkk yoo xam ne ñuñ xalagoon ndeg weddi seen yonent ñoo fa dëkkoon. Ñu dal di jeex takk far. Te ñooña ñoo leen gënoon a gudd fan. Ñooña ñoo leen xëppoon xalal. Ñooña ñoo leen xëppoon i moyen. Waaye bañ weddi seen yonent, dañ leen xalak. Kon ñoom waru ñoo foog ne weddi yonent du leen wàññi dara de. Alam yaraw. Xanaa gisuñu. Ñoom dañoo gisul. Kam ne kam aji bari. Wala kam naka day. Ahlaknaa la ñu halak. Min qablihim ci njëkk seen. Min qarnin ci ñoñ xarnu. Xarnu boo ko tuddee ab jamono, kon dafay doon ñoñ xarnu. Soo ko tuddee aw nit, dafay doon ak maas. Bari na ñuñ halak de. Ñoo xam ne ñoom bu ñuy dox de dem Saam, dañ jaar ci seen dëkkuwaay ya. Ñu doon ñu xam ne makkannaahum saxaloon nañ leen. Fil ardi ci suuf si. Mooy joxoon nañ leen. Maa lu xam ne. Lam nu makkin saxaluñu ko. Lahum mu def iltifaat ne lakum ñaar leen. Ñoom de bu ñoo dem Saam, dañ di jaar ci ay dëkk yoo xam ne ña fa nekkoon, ay barab yoo xam ne ña fa nekkoon dañoo weddi woon seen ab yonent. Ñu xalak leen. Te ñooña lañ xamoon, ñoom ñii di la weddi, waajuñ koy xam. Ñooña kàttanal jëmm lañ xamoon, ñoom ñii xamuñ ko. Ñooña naataango jañ xamoon, ñoom ñii xamuñu ko. Ñooña moyen nañ xamoon pour mën a xam dara wala mën a xeex dara, ñoom ñii xamuñu ko. Te ñooña ñoo daan gën a gudd fan. Waaye bañ weddee seen yonent ya, dañ leen a xalak. Ñoom ñii weddi, foog ne li ñoo def baax na ci ñoom. Amul duñ nit.
Wa arsalnaa, hebaloon nañ. Mooy asamaa taw. Alayhim, ci ñoom. Midraaran, mbir moom muy sotti haakoon. Wa ja'alnaa, defoon nañu. Al anhaara, yolnde yi. Tajri, muy daw. Min tahtihim, ci ron seeni dëkkuwaay. Ñu doon ñoo xam ne defaloon nañ leen naataango lool de. Asamaan di taw, ndox mi doy. Nuñ bëggee rek muy demee noonu. Fa ahlaknaahum, ñu halakee leen. Bi dunubihim, ci seeni bàkkaar. Waaye bañ weddee seen yonent, dañ leen a halak de. Dañ leen a halak de. Wa ansha'naa, ñu sos. Min ba'dihim, ci seen gannaaw. Qarnan, maas, aaxariina, ñu de ñeneen. Bañ leen fa halakee, ba ñoom ñu raaf fañ neexoon, ñu teg fa keneen. Ñoom ñi dañoo xamul, waaye bu ñu neexoon, ñu jëlee leen fi, indi fi ñeneen. Dafa am ay gaay yu wax yonent bi ne ko, ñun daal pour ñu gëm la, dañuy wan asamaan, téere bu xam ne ci asamaan la bawoo. Mu teg ne li ngay woote nii dëgg la, waaye bu ko duut, duñ la mën a gëm. Ñooñu la Alquran de tontu ci kilifaay Màkka yi. Wala ne walaw nazzalnaa, noonu loolu njàng. Wala kii de walaw anzalnaa, walaw nazzalnaa, bu ñu wàcce woon. Alayka, ci yow. Kitaaban, téere bu ñu bind. Fii qirtaasin, ci këyit. Téere bii ñiy laajte, su fekkoon andi nañ ko muy luñ bind. Fa lamasuuhu, ñi laal ko, bi aydihim, ci seeni loxo. Waxuma ñi xem ci gis ko de. Ndax buñ ko gisee mën nañaa dañoo liggéey rek. Ñu teg ko téere waaye du téere. Waaye ñu laal ko ba xam ne téere la. Loolu buñ ko defoon it. La qaala, kon wax. Alladina, ñi nga xam ne. Kafaroo, xéefar nañ. Ñi ni nga xam ne ñàkk a gëm moo ne ci ñoom. Dañ naan in haada, déet lii. Illa sihrun, ndara de njeebeer. Mubiinun, gu daa ji bir. Téere bi ñuy laaj, su wàccoon bañ ngëb ko, xam ne lii téere la, seen ak bañ dëgg day tax ñu ne njeebeer la. Wa qaalu, wax nañ ne, lawla unsila, terata wasaleef, alayhi, ci Muhammad, malakun, malaaka mu koy dëggal. Ñi lay weddi ñu ngi naan, moom daal la doon tax ñu gëm ko, mooy day wax, malaaka dikk dëggal ko, ñu xam ne li may wax dëgg la. Borom bi ne walaw anzalnaa, bu ñu wàcce woon, malakan, malaaka, la qudiya, kon dogalees, al amru, mbir mi. Suñu wàcce woon malaaka, jëmmi doomu aadama man da jàkkaarloo jëmmi malaaka. Kon de bu ñu xoolee malaaka ma, ñoom ñëpp fa la ñoo yem de. Seen mbir jeex na. Waaw, jëmmi doomu aadama, jëmmi malaaka. Doomu aadama man da jàkkaarloo moom. Suñu wàccee woon malaaka, buñ jàkkaarloo malaaka ma, duñ waxateeg ñoom di. Duñ waxateeg ñoom di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Jibril daan dikkal lu muy bari bari, lu gën a bari melow doomu aadama moom la ko daan dikkalee. Waaye daanu ko dikkalee melow malaakaam wi. Sahaabi yu biñ naan Dihyatul Kalbi yi, melokaanam moom la Jibril daan dikkalee yonent bi ñaare. Dihyatul Kalbi ku rafet la. Suyuti wax na ko ci Nazmu Durar. Bu muy jàngale sahaaba yi mu ne ajmaluhum Dihyatu nil jamilu. Mu ne Dihyatu mu rafet mi mooy ajmalu ashaabi nabi. Jaa ala suratihi Jibrilu. Jaa ala suratihi Jibrilu. Ñaare melokaanam ci la Jibril daal gën di ñëwalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ baay Ibrahim, ñu ko doon bégalee doomam Ishaqa, di ay malaaka, ba ñoo ñëw ci moom, melokaanu doomu aadama lañ ñëwee woon ci moom de. Loot ña ko doon ñëwal, da ko xamal ne jógee fi, ndax waa dëkk bi dañ leen a xalak. Melokaanu doomu aadama moom lañ ko ñëwee woon de. Ñoom buñ fi doon xebal malaaka, lay tax ñu mën a jàkkaarloo ak malaaka ma, malaaka ma dikk xamee melow nit. Te buñ ko gisee mu xamee melow nit, dañ naan du malaaka, nit la. Moo tax liñ bëgg mënta nekk de. Walaw anzalnaa, bu ñu wàcce woon, malakan, malaaka, suñu wàcce woon malaaka pour mu wax ak ñoom, la qudiya, konoon dogalees, al amru, mbiram seen xalaku, kon kay kenn dootu waxaati seeni wax. Ndax xam nga ne jëmmi malaaka nit ku ko jàkkaarloo moom day dee. Dégg nga? Summa laa yunsaruuna, topp defu leen muñandeku ni konoon moom ku ci gis malaaka, foofa ngay yem de.
Walaw ja'alnaahu, te bu ñu ko defoon. Moom ka ñoo wàcce ci ñoom. Malakan, muy malaaka. La ja'alnaahu, kon ñu def ko. Rajulan, mu xame melow nit. Ñoom malaaka kiñ bëgg mu wàcc. Suñ ko doon wàccee. Lay tax ñi mën a wax ak moom, mën a jàkkaarloog moom. Mooy day xamee melow doomu aadama. Wala labasnaa, te ni ko noon ñu lëntal. Alayhim, ci ñoom. Maa yalbisuuna. Liñ lëntal seen bopp. Te ni ko noon li ñu wax ni wóoluwuñ ko. Ci la ñuy wéere. Wala labasnaa, te ni ko noon ñu lëntal. Alayhim, ci ñoom. Maa yalbisuuna, liñ lëntal seen bopp. Muy defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci weddi gi ko musrikoona yi di weddi. Ne ko wala qad ustuhzi'a. Yejjees na de. Bi rusulin, ay yonent yu bari. Boromi ayaat yu màgg. Min qablika, ca njëkk sax. Lu jiitu ngay xoote. Yonent yu bari xoote nañu. Xamee ay ayaat yu màgg. Ñañ xoo weddi leen, yejji leen. Waaye taxu nu baax ci ñoom de. Fa xaaqa, dal di wàcc. Xaaqa mu ngi xamee maanaam nasala. Waaye ci xay rek lañ koy jëfandikoo rek. Xay bu moom ci xay rek duñ ko jëfandikoo ci yiw. Fa xaaqa dal di wàcc. Billadina, ci ñi nga xam ne. Saxiroo, reetaan nañ. Minhum, ci yonent yi. Maakaano, la ñu nekkoon. Yastahzi'uuna, di yejji bii ci moom. Waaye lam leen jural mooy mbugalam Yàlla rek. 6 heures jot na.
17h43.
Mënuñu dem tuuti rek. Fa xaaqa dal di wàcc. Billadina, ci ñi nga xam ne. Saxiroo, yejjoon nañu. Minhum, ci yonent yi. Maa li nga xam ne kaanu, nekkoon nañu. Yastahzi'uuna, di yejji bii ci moom. Muy leen wan rek luñ war a waadoo. Ne qul, wax leen ne. Aywa, siiroo, dox leen. Fil ardi, ci suuf si. Summa nzuroo, topp ngeen seet. Kayfa kaana, naka la nekkee. Aqibatul mukazzibiina. Mujjeg ñi doon weddi seeni yonent. Génn leen ngeen dem tukki. Ngeen jaar ci biir àddina bi. Da ngeen jaar ci dëkk yoo xam ne ñu weddi woon ay yonent ñoo fa dëkkoon. Seet leen ba xam nañ fa jaar ñi seet. Dañ xam ne ñu weddi yonent. Qul, wax leen ne. Liman, kan la ñeexal. Maa li nga xam ne. Fi samaawaati, nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Ñoom ñoo lay weddi ci li ngay xoote. Laaj leen ko moom asamaan yi suuf yi. Buñ la tontuwul. Qul, ne leen lillah. Loolu rek mooy tontam. Boo leen waxee. Buñ tontuwul. Ne lillah. Buñ bëgg a tontu leneen. Ne lillah. Loolu rek mooy tontam. Kataba, farataal na moom Yàlla, mooy warlu na. Ala nafsihi, ci boppam. Arrahmata, yërmande. Yàlla de ci mbaaxam. Warlu na ne ku ko gëm bokkaale wula ko kenn. Dana la yërëm. Xam nga li wax dëgg, woote ci ñëwent dëgg la. La yajma'annakum, dana leen dajale de. Ngeen baxee ko ci seeni bàmmeel. Wala ngeen sax ci seeni bàmmeel. Ila yawmil qiyaamati, ba bis penc. Comme man di do ci yéen dana dee tëdd ci bàmmeelam. Ba bis penc. Wala yajma'annakum, dana leen dajale. Te dana leen pang. Ila yawmil qiyaamati, jëm ci hisaabu yawmal qiyaama. Laa rayba, de sikk. Fii, da nekk ci yawmal qiyaama. Bis la bu xam ne amul sikk de. Alladina, ñi nga xam ne. Xasiroo, pertal nañ. Anfusahum, seeni bakkan. Bakkan kay boo ko sësalee ci mbugalam Yàlla, yaa ko pertal. Ñi tànn kufru nii, sësale seen bopp ci mbugalam Yàlla, xanaa pertal nañ. Te ñoo ko yóbbee seen bopp. Mu ne fahum, ñooñu, la yuminuuna, duñ gëm, mënuñoo gëm. Wala hu, ñeexal na ko moom borom bi. Maa lépp lu xam ne sakana, yëngatu na, dal na. Ak lépp lu yëngatu. Maa sakana wa maa taharraka. Dafa am ñoo noonu lañ koy firee. Wala woo, ñeexal na ko moom Yàlla. Maa lépp lu xam ne sakana, dal na. Ak lépp lu yëngatu. Li dal moo ëpp li yëngatu. Ak itam li yëngatu dala ji gën a bëri. Moo tax ne ñu tudd dal, ba ñu indi yëngatu ci firi yi nu ñenn. Wala hu, ñeexal na ko. Maa li nga xam ne sakana, dal na, mooy xew na. Fi layli, ci guddi. Lu xew lu mën a doon. Guddi la xew. Yàllay ka moom loola. Mooy ka ko amal. Mooy borom loola.
Wan nahaari ak bëccëg. Lu xew lu ne. Bëccëg la xew. Yàlla ki ko xewal de. Moo ko moom. Wa huwa moom Yàlla. As-samiu moo da aji dégg lépp lu ñuy wax. Al-alim moo da aji xam lépp lu ñuy jëf. Ba tey rek muy wax ak yonent bi li muy wax musrikoona yi. Ne ko qul wax leen ne. Attaxidu ndax man danaa jàpp. Xayrallaahi ku dul Yàlla. Waliyan muy ku may méngoo ma di ko jaamu. Man daa jàpp ne keneen xamee na ma, ma di ko jaamu ku dul Yàlla. Loolu man maa koy def. Mooy du ma ko def. Qul wax leen ne. A attaxidu ndax man danaa jàpp. Wala xayrallaahi ndax ku dul Yàlla. Attaxidu lay jàpp. Waliyan muy aji méngoo. Ju xam ne dama koy jaamu. Loolu du ma ko def. Faatiri samaawaati. Yàlla mi bind asamaani juróom-ñaar. Wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Boo woote moom Yàlla. Yut'im mooy lele, mooy warsagle. Wala yut'am te deefu ko lexal, deefu ko warsagal. Yàlla mi ñëpp soxla. Te soxlaalul kenn dara. Man naka lay koy joxee gannaaw? Naan damay jaamu keneen. Qul wax leen ne. Inni naka man umirtu digaleef na ma. An akuuna ba ma nekkat. Awwala man daa njëkk ci ku xam ne. Aslama jébbalul na Yàlla, xomatul na Yàlla. Dañ maa wax ne. Naa njëkk jébbal suma bopp Yàlla. Man naa ci jiitu. Ndax muy imaamul ummati moo tax. Mu imaamul ummati, umma bi moo leen jiite ci lépp moo tax. Umirtu digaleef na ma. An akuuna ba ma nekkat. Awwala man di aji njëkk ci koo xam ne. Aslama xomatul na Yàlla. Wala takunanna minal musrikiin. Man na doon luñ ko wax. Moo lu muy jotale fene moom lañ ko wax. Wala boog moom la ñuy waxaat rek. Wala takunanna te wax nañ ma ne bal nekk de. Minal musrikiina. De bokk ci way bokkaale yi. Man dañ maa sant. Ma njëkk a jébbalul Yàlla. Ñu ne ma bul bokk ci musrikoona yi. Su fekkee tere beeg santaane bi ñoo ànd. Bàyyee ko ci borom bi. Wala boog wala takunanna bul nekk yow de. Minal musrikiin. Qul wax leen ne. Inni naka man axaafu danaa ragal. In asaytu bu ma moyee. Rabbi sama borom. Li may ragal azaaba yawmin. Mbugalam bis. Azim bis bu daa ji màgg. Yawmal qiyaama. Bis bu màgg màgg la. Su fekkee jaamu naa ku dul Yàlla. Muy wuuteeg li ma Yàlla santaane. Damay ragal mbugalam bis booba. Tegee ci sama kaw. Man naa am asimin naat la ci asaaba. Waaye dañ koo jar li mujaawaratil majruuri. Ndax nangu nañ ko ci naat. Axaafu danaa ragal. In asaytu bu ma moyee. Rabbi sama borom. Azaaba yawmin mbugalam bis. Azim mbugal mu daa ji màgg. Wala bis bu daa ji màgg. Man yusraf ku soppatees na mbugal moomu. Anhu wëlis ko. Yawma isin bisu keroog. Mu ne yawmal qiyaama mbugalam Yàlla. Kuñ ko moyale. Kuñ ko moyale. Gisuloo ko. Faqad rahimahu. Ko borom bi yërëm na ko. Bis la bu xam ne. Yërmande Yàlla rek moo fa mën a sowee nit. Waaye kuñ fa sowe, xamal ne am nga yërmande Yàlla. Wa dalika te loolu nag. Te mooy Yàlla yërëm la. Soppat mbugal mi dikkul ci yow. Alfawsu mooy texe. Almubiin gu daa ji biir. Mucc gu fis a fis la. Muy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Yàlla. Di ko xamal ne ko musrikoone yi seen wax yii du lu lay wàññi dara. La lay jot ci Yàlla rek lay bawoo. La ngay xam ci Yàlla rek lay bawoo. Wa in yamsaska bu la laalee. Allahu Yàlla bi durrin ci lor. Liñ xam muy laal jomb na. Waaye mooy bu dogalee ci yow tiis. Lu mel ni xopp, lu mel ni ñàkk. Loolu bu ko Yàlla dogalee ci yow ba ma xam. Fala kaashifa déet aji wuññi. Lahu ñaal lor googu. Illaa huwa ndare moom. Loola moom mi la ko teg. Moo ko mën a dindi. Waaye du ñoom ñii. Mooy leen fanqal leen. Wa in yamsaska. Su fekkee daf la jotee moom Yàlla daf la laal. Mooy daf la jotee. Bi xayrin ci yiw su la indilee xéewal. Ni ki wér gi yaram. Ni ki koom. Foo moom Yàlla. Qadirun aji man la. Ala kulli shay'in ci lépp la. Xamal ne man na lu ne. Bokk na ci lu ne. Masuka bi durri. Bokk na ci lu ne. Masuka bil xayri. Lu ci nekk man na ko. Wa huwa moom Yàlla. Alqaahiru moo di ki not.
Fawqa ibaadihi, ci kaw jaamam ñi. Fawqiya bi liñ ci jublu rek mooy moo xam ci ñoom kilifteef. Lu mu dogal ci ñoom mooy xam rek. Kenn mënul fi tërne ku dogalam. Waaye jubluwuñu dafa am barab nag tiim leen. Woo moom Yàlla. Alxakim moo de aji ñaw ci mbindam. Alxabiir mooy ki ci bindeefam yi. Alxabiir mooy ki xam seen baatin itam. Mooy ku ñaw ci bindeefam yi. Mooy ku xam baatini bindeef yi la. Tuuti rek la ñuy jàng. Su ko defee ñu ne gosu ko. Qul, wax leen ne. Dañ ko wax ne ko daal, ñun daal dañu waroon indil daal lu teg nabi yu nga daal. Ndax ñun dem nañ ci ahlul kitaab, ñi nga xam ne boromi téere lañ. Lay leen, waaye ñoom dañoo wax ne gëmuñu la. Te ñoom ñoo la waroon seede. Musrikoone ñoo wax yonent bi loolu. Dem nañ ci ahlul kitaab, da leen lay sa mbir. Waaye daal ñoom daal gëmuñu la. Moo tax ñun daal luy seede sa nubuwa, ñun xamuñu ko. Muy wax lu mu leen a tontu. Ne ko qul, wax leen ne, ayu shay'in, ana man mbir, akbaru, moo gën a màgg, shahaadatan, ci seede. Ñoom dañoo wax ne ahlul kitaab seede wuñ sa risaala. Lay leen ana ban seede moo gën a màgg ci seede yi. Suñ ko tontu, tontu ko, qul, ne leen Allah. Bu ñu waxee loolu, loolu mooy tontu bi. Suñ ko waxul, wax ko loolay tontu bi. Man maa am seede, Yàlla seede ma. Ana ban seede moo dëgëree ni Yàlla? Yàlla kay doy na. Su fekkee seede dana tax a gëm kay, kon doon ngeen gëm de. Moom Yàlla shahidun, aji seede la. Bayni, sama diggante. Wa baynikum, ak seen diggante. Seede na ne li may xoote dëgg la. Wa uhiya, wax yóof na, ilayya, jëm ci man. Haadal qur'aanu, jile al qur'aan. Li undirakum, ngir naa leen waadee. Bihi, ci alquran bi. Yàlla moo wax yu alquran pour man naa leen ci waadee. Yéen waa Makka. Wattande ko loo leen sirku.
Bayni wa baynakum.
Wa baynakum, man maa jum ne bayni, baynikum rek. Wa baynakum, ak seen diggante, lu koy war a jar nekku fi. Shahidun, aji seede la, bayni, sama diggante. Wa baynakum, ak ci seen diggante. Wa uhiya, wax yoos na, ilayya, jëm ci man. Haadal qur'aanu, jile al qur'aan. Dañ maa woyu alquran. Li undirakum, ngir naa leen waadee, bihi, ci moom. Pour man naa leen ci ragal looxee njubadi. Naa leen ci ragal looxee weddi yonent. Naa leen ci ragal looxee sirku. Wa man, ak képp ku xam ne rek balaxa alquran àgg na ci moom. Ak képp ku alquran àgg ci moom rek, ci nit ñi ci jinne yi, na xam ne ku ñuy waadee alquran la. Na seet nu mu rafetalee diggante mook Yàlla. Te wattu yenn yi. Man mi ci kum lañ ko hati. Ci maf'ul undira la bokk. Balaxa huwa bi mu ngi dellu ci alquran. A innakum, ndax yéen, la tashhaduuna, da ngeen seede ne, anna ma'a Allaahi, naka ànd naag Yàlla, alihatan, ay yàlla, uxraa, yu di yeneen. Yéen yéen a ngi seede ne Yàlla xam na keneen ku xewe jaamu ku dul moom. Yéen yéen a ngi ko seede. Qul, ne leen, laa ashhadu, man de du ma ko seede. Loolu rek mooy tontu bi. Qul, ne leen, innama huwa, naka moom Yàlla, ilahun, buur la, waahidun, ba de benn. Moom rek mooy ilahu. Moom rek mooy maabud, maabud bil haqi. Wa innani man, bari'un, aji dëñ laa, mimma, ci li nga xam ne, tusrikuuna, yéen a ngi koy bokkaaleeg Yàlla. Seen xërëm yi ngeen de booleeg Yàlla. Man waxumay waxi xërëm de, dugguma ci de. Alladina, ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañu leen alkitaaba, téere. Muy yahuudi ak nasaraan yi. Xam ne ñoo am Tawraa ak Linjiil. Ñoom de yaarifuunahu, danañu xam melo yonent bi de. Xam nañ ko ci seen téere ya. Kama yaarifuuna, ni ki ñu xamee, abnaahum, seeni doom. Abdullahi ibnu Salaam, bi Alquran waxee lii, dafa wax ne moom ni mu xamee yonent bi moo gën a wóor sax ni mu xamee doomam. Mu ne ndax tumaran xel bañut soxnaam wuruj ko, doom ñi ñii ku ko askane, te keneen moom ko. Lii nag xel nanguwu ci lu mooy dëgg la rek. Kon lii la, lii moo gën a wóor. Alladina, ñi nga xam ne, xasiroo, pertal nañ. Am, ndax du?
Waaw.
Xasiroo pertal nañ. Anfusahum seen bopp. Ñi pertal seen bopp. Ñàkk lu ñuy def. Gaaral seen bopp ci mooy Yàlla. Foofu ñoom la yu'minuuna. Du ñu gëm. Mënuñoo gëm de. Dégg nga? Tuuti moo des. Waman te kenn. Azlamu di gën a tooñ. Mimman ci ku xam ne iftara fent na mu. Alay ci Yàlla kasiban fen. De wutal Yàlla sëriñ. Loolu ku ko def, yaa dàqatoo ñëpp. Aw kasaba wala muy weddi. Bi ayaati aya sama borom. Wala di weddi alquran. Naan boo wut ci Yàlla. Innahu naka luy mbir. La yuflihu du texe. Azalimuuna way tooñi de. Koo xam ne yaa ngi sax ci bokkaale Yàlla. Sax ci weddi alquran. Tuubu la ko ba dee fekk la ja. Mënoo xamee texe nee na de. Kon mën nañu jàng lii ba suba. Sadaqa Allahu al-azim. Wa ballaga rasuluhu nabiyul Mustafa al-karim.